Iisa moom xaasa yaa yaa adadan. Xale leen géew bi, ponk la ngi ñëw. Walil abi bi moom kaddun, waxuma kaddun mi atan, waxuma kaddun maratan, kaddun alfan laa wax. Tamis jàngu waaw la gay naa ko. Daana wax ne bu ma nekkul di nelaw, nekkuma ci biir wanag, nekkuma ak suma soxna di waxtaan ak Jibril daa iman. Ay sutu sax ba muy rus respect naan li ma metti rek am ak yow doom, te ci ngune la ko takk. Aïsa doomi Sidi Abi Bakri, 7 at la am rek, Ababacar xonce ko may ko nabi, ma ko dinaa la ko dencal, dencal ko 2 ans, deux bu fekkee 7, 9 ans ñu jébbal ko. Ku gàtt fan la ci sëyam ak Moustapha, yàgguñu. Déwéni Medina jëlañ ko jébbal, 11e année ba la nabi nelaw, bàyyi ko muy jéeg bu ndaw, rafet lool. Toog na fi ba am 63 ans, toogul ak góor ci lal.
Kii baax na trop.
Daanul Idrissa war fax na makanan aliya. Ñeenti yoon rek la maam Idrissa gis Jibril, quatre fois. Insa mi fi mujj nag, nabi topp ci moom. Des qaala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu asatirun mubin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Yuriduna liyutfi'u nuura Allahi bi afwahihim wala mutimmu nuurahu kariha huwa allazi arsala bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walaw ya ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatin fi jannati adnin zalikum wa ukhra tayyibun nasrun min Allahi wa fathun qarib. Ya ayyuha allazina amanu wa kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allahi qala hawariyun nahnu ansarullahi fa amana ta'ifatun min bani Israila wa kafara ta'ifatun fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu sa'irina. Ba ma fay gëj foofu la saa yemoon, xam nga yokku na sama. Xeese moom xaasa yaa xaasa xeese yaa xeese xaasa yaa.
Sëriñ bee mën a jàng kat.
Waaw, inse 10 yoon la gis Jibril. Na bekk gàtt fan. Xam nga ñaataat la doxal yonent bi? 23 ans. 63 ans la dund, 40 yi civil la. Mu ngi ràngoo garaat yi après 40, doxal ko 23 ans. Léegi Alaaji Maalik wax la ko. Bul woy nag, bul woy, xayal ma faf ko ñexetu. Ma saara yaati lahu Jibril adiyi ji min sinina bi ayatin min alxakami hukami xikami. Maodo nee na nabi gis na Jibril 20,000 yoon ak ñeent. Moom boo boolee yëfi gaay yëpp sax duñ ko mët asak si ñoom ñëpp. Yàbbu na ki nuunu na ki taa, boo doon boolee ba mu daj du àgg sax ci di topp ci chiffre bi, rakki chiffre bi. Kaddu alfin si daaj maa yi ne kaddun 20 yoon ak ñeent ne tekk nag. Ñu defee ne 20 yoon ak ñeent day wax mi atan ciy téeméer, wala da koy wax maratan ci yoon, mu ne déedéet, alfan laa wax ne ciy junne. 20,000 yoon ak ñeent Jibril gise na ko nabi, te nabi 23 ans la doxal. Masaala musula deñ. Jibrilu Jibril yaati di indi loxo ñeel Moustapha add yi ji chiffre ji ci at yaa 10 yaa gale 10 jiim 3 23 kay bi ko indil minal ayaati.
Déet déet, bu mu toog, na taxaw te bañ a wax rek. Ku mu taxaw ci wetam dina xam li mu wax. Bul toog de, jógal am jox ko nii. Jógal rek di tolloo, toog di tolloog ñoom te bañ di wax, parce que ko taxaw ci wetam rek tàkk na mbaar. Dina xam li tax maa mujibu xiyaamaka amaamaha. Waaw, mu mujj gi de torop. Maasaala masula deñ kan Jibrilu ci lan yaati kan loo jóge fan minal ayaati oo xam ne minal ikami, minal ikami bil ayaati. Gis nga, dafa am lu ñuy wax badi. Xam nga badi? Xam nga Fatiha ñaata araf la?
Déedéet.
Gis nga secret bi ci Lixlaas: 5, 15, 47. 5, bindal 15, bindal 47, calcul ko. 66 mooy secret Lixlaas. Lixlaas sekk bu réy ci Abdu kilifa gi fii ñu dàkkaloon Cheikh Ahmad Tidiane, lu ne mën na fi génn. 66, xam nga mooy lan? Mooy laawu, mooy laawu, moom la si daaj mari dund. 66 ans allahu la Maodo dund. Minallaahi filaahi lillaahi atawasala indallaahi, mu ngi boole laaw. 5 mooy ayay laay, 15 mooy baat, 47 mooy araf yi. 23 baat la Fatiha. Naa si xam nga ñaata la? 23. Saar wi jëkk wàcc 23 la, saar wi mujjee wàcc 23 la. Ndeke dafa dañuy signalé ne bi ne ko 23 ans ngay doxal. Badi koo koy badi.
Allahu akbar.
Masala musula dañ yaati di wuy si di indi loo ñeel nabi addasi ji diirub ye ji 23 at mina siniina ci at, waxuma la minal asuri, mu di ko indil ayaati minal ekimi. Du dëgg. Fatiha, alquran, li tax nga xam ne Yàlla fonk nit ñi, alquran mu ngi ko commencé ci turam bisimi li ci tegu. Waaw kay, waxul bisimi Muhammad de. Bismi mooy firi ci turi, ci turi ku tuddallaahi ci la téere bi wàcc. Xam nga lu mu mujjee wax? Naasi mooy firi nit, minal jinnati. Waaw kay, boppam la jëkk mujj nit tëj téere bi. Bisimi bu ci tegu minal jinnati nag xalaas mu jeex tàkk. Benn bayt bii, xale yi, jànq ji, téere bii na ngeen ko jënd yéen ñépp. Ku ci mënula liir it, bu sa doom wàccee bëccëg di la ko liiral. Mooy li Iba Der waxoon ci Sidi Hadji Malick ca conférence yi daaw ba, sëñ bi ne ko fokk nañ ko def téere, ñu def ko téere, indiwaale ko fii. Booba ba tey mu xat ba jotuñu ko mën a jotal nit ñi. Téere yaa ngi fi bari lool, li muy jar lu yomb la lool. Lu ñuy jaayee Soleil 30, ñaata weer nga koy jëriñoo? Benn bés képp, 30 xaat. Cem cem cem. Soleil, soleil daal moo gaaw na suluñ benn bëccëg rek. Kii téere la boo xam ne say doom sax mën nañ cee doonante. Iba Der bàyyi lu ci Sidi Hadj Malick dara. Ndokk Yàlla bi ngeen jàngee tubaab, traduire nañ ko en français, Dooleel leen ko cadeau yi at mi, ngeen doole ko xame seen sëriñ, doole ko bëgg. Dama sàggan rek, waaye Baye Abdara Wele di doomi ma yoro wele yor xabu Sidi Haj Malick oo na ma ne ma Ibou Sakho doom kaay, ni nga xamee yonent bi nga xamee ko si sëriñ bi Alaaji Malick, ndax bu ëllëgee nit ñi mën koo xam. Sa bàyyi man la la sédd maag mook bàyyi Mansour Mbay, sama papa dafa leen noonu ne mag laa, may naa leen Ibou Sakho, moo bëgg nga ñëw rek Sakho ñaan permis am fi 10 fan, ma wax la Alaaji Malick nga bind ko ba xam ko ni nga ni mu la xamale Moustapha, ma xamale la noonu Maodo. Moom xam ko rek doy na, doy na sowe tas tey ëllëg. Téere yaa ngi 200 lañ koy weccee koo, bu kenn ñibbite amul la ci kenn nag. Waa ji daal Iba Der bi, yal na Yàlla yokk xam-xam ak boroom xam-xam yépp. Li mu wax ci góor gi kenn mësu ko gis, mooy juróom benneel yi sunu semaine yi daaw bi ci lañ ko defee rek. Xale yi góor góor lañ ci photo si daaj maa leen ci biir nag. Photo bi rek, waaw, photo baa ngi ci biir, photo bi rek nag moom doy na jënd. Photo si daaj Malick daal moom ëpp na sax 1000.
Ana kan ci yéen a dem Màkk dox Safa ak Marwa? Dafa naa bari ngeen, bari na de. Ok, yow Alaaji ngay dem nga fa de, dox nga sa waa borwaar yow itam Abdou Gueye. Kay lu lay dawloo boo paasee Safa ba dëgmal Marwa, chemin nag si boobu nga fiy def yëkk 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 mu am signe. Bu dee guddi lampe bu wert la, bu dee wëccëg dañ ko peinture. Sooy dox Safa ak Marwa baag si foog nga ne téppét na yang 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 ba fa siñaañ ba yem, nga door a wax waat. Bay laa yóbbal xam nga ku la yóbbe loolu ak ndaw suñu wax Saarata rek, jabari Ibrahima, jabari Ibrahima, jabari Ibrahima rek moom la Yàlla. Gis naa bi ma dee gune yàgg na, wetti 1916 wala 17 la accident chemin de fer bu rëy am Tëngéej. Booba am na ci dawalkat saxaar yi, booba gune la ñu, waaye ñu ngi dégg turi ku jox Abdou Fari, ñu naan Abdou Fari aye tey kii. Foofu accident bi amoon Basiru, gis naa su fi saxaar toll foog mu soufflé, foog mu soufflé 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 door a dem. Jeexiti déggal jëkkër yi soxna soosu moo nu yóbbee xel yooyu ba léegi. Ba mu ko fa ne Yàlla ak doomam ji ñuy wax Ismaayila ne wërëñ di dem yéeg montagne bi muy kudd, te xam ne bu desantere rek réer ko, daf ko ne góor gi fii nga may ba kenn Ibrahima tànqamlu, fii nga may ba Ibrahima tànqamlu. Mu ñemeñ doo ko rek nag ko ndax Yàllaa la ko sant. Ibrahima door a ñemeñ am fit ne ko waaw moom a ko sant. Mu ne ko kooku lay doy na wéttal. Fa la Ibrahima ne groupe ne rek inni askantu min durriyati bi waadin xayra si shara inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salaa waj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraat. Di ñaan di ñaan ba ne ko noo sax nga def ko dëkk, mais na doon capital, non capital na doon fu ñëppay am aajo bi fi ñëw. Terrain bi nag dara du fi sax, waaye mbéy mi yëpp na fiy jub si. Ginnaaw loolu sax ki gën ci nit ñi na fi juddu. Maam Ibrahima mën a ñaan. Nabi daan wax ne ana daawatu Ibrahima, maa ñaani maam Ibrahima ga mu ñaanoon wa fas fihim rasula. Waaye maa ngi ñaan ku ci am kayit gu liibar ak bindukaay nga gànnaa yoo ko. Dinaa fi wax ay ngëneel yoo xam ne xel mënu koo takk de, te ku ko def jekk àddina ak àllaaxira. Man nag foofu laa mën a yem. Raa dana raañ ci julli ak genn mimara kuy nangu boo leen bàyyiwul xel yàq julli ñu bari. Yi ci des nag, soo ci jiitoo ilimaan def nga lu ñaaw waaye am nga julli. Soo ko defandoog ilimaan def nga lu ñu sib waaye am nga julli, mais lu gën ginnaaw ilimaan. Waaye raa googu ak mimara googu soo ko jëkkee def ilimaan amula julli, su ngeen ko defandoo amula julli.
Liñ ko war a yéene dafa xat. Liif gëlee ak raa gële mujj ci diggante boobu ngay dugal sa yéene julli. Doo ko dugal ca ginnaaw liif ga, doo ko dugal ci ginnaaw raa gi. Indi kabare armal, Allahu, Allahu. Diggante baa gi ak raa gi bu fi dugal dara de. Ah kañ? Parce que boo fi dugalee dara rek def nga sabab. Akbar mooy firi màgg. Akbar mooy firi làmb moom ngay bàkke. Mbalax gi ne ci sa gannaaw ak mbëng mbëng bi ngay tiim yow mooy firi am làmb. Kon da nga ne Yàlla am làmb la. Diggante lii fi ah jooju ak raay bar fi ngay dugal sa yéene julli. Ki lay nangul nag bu yàkkamtee xaw a njaxlaf, du ma wax sax rambax, jam njaxlaf. Boo ne Allahu, fas naa yéene julli takkusaan, akbar. Mais doona fas naa yéene julli takkusaan, Allahu akbar. Doona Allahu akbar, fas naa yéene julli takkusaan. Soo nee fas naa yéene julli takkusaan ne Allahu akbar, amula julli, parce que dugal nga ko dawoor yéene ji. Soo nee Allahu akbar ne yéene naa julli te diggante ma amul distance, ni nga am julli. Boo amee distance du am julli. Diggante lii fii ah ak raa yi baar fi la yéene ji dugg. Ndéem ilimaan nga wala ngay julli yow rek. Soo dee maam moom nag sa yoon ci loolu, da nga naan fas naa yéene roy ci ngaala ci ilimaan ji rek, fas naa yéene roy ci ilimaan ji. Bés ak heure nag waru la, ilimaan a koy tudd, mooy tudd tàkkusaan, mooy tudd la ca des. Waaye yow fas naa yéene roy ci ilimaan ji képp la wax. Rapide baa ngi jëm Wakaam, mu ngi fayee ko 100. Fay nga 100 dugg ci rapide bi, sa yoon ci walan bi. Jàppandul rek nag, jàppandul bu dëgg rek. Waaye boo demee nag ca walan bi di ko xëccoog waa ji, da indi sabab. Foog nga dégg nag bar ju ilimaan. Feeg déggu la bar ju ilimaan, boo jëlee amula julli. Kum assalaamu, boo déggee assalaamu rek sëlmal, amula julli. Foog nga dégg mimara kum, kum dina dugg sa nopp, bar dina dugg sa nopp. Waaye su fekkee ilimaan ji def ne Allahu di yéene, nga dal ne Allahu akbar. Léeg-léeg mu dal ma, ma ne asalaamaaleykum, parce que bu ma continuer du baax. Li xamaat ma door a jëlaat. Foo nga dégg bar ca kabar ga, foo nga dégg kum, moo tax ma ne raagi ak mimara gi, nangukat bu ko déggul rek julleem yàqu na, yàqaale ko roy ci moom. Bismillah. Nu ngi defee ñetti saar yu am solo. Saar wa amul solo sax amul, xaraf wa amul solo amul, waxuma laak saar. Waaye ngeen déglu bu baax, ànd ak teew. Saar woowul dinañ koy wax sóoratu Ixlaas, waaye am na 20 tur. Te arab yi dañuy wax ne tur yu bari ci benn jëmm day tegtale wolooru jëmm ji. Wa kasratul asmaa'i tuddilu ala sharfil musamma. Tur wi ci nekk nag, li tax ñu tudde ko ko mu ngi ci. Limal nañ ko 20 tur. Bi ci jëkk dinañ koy wax ixlaasu, dinañ koy wax tandilu, dinañ koy wax tajrid. Lu tax ñu di ko wax tajrid? Li anna man taallaqa biha tajarrada anil axyaari. Képp koo xam ne langaamu nga ci moom, sun Borom dina setal sa xol ci loo ko war a juwaale lu mu doon. Rabia tawhid, Dinañ ko tuddi suuratu tawhid li annaha daalatun alayhi. Xaamisuha naja li najaati xaari'iha min naar. Dinañ ko wax suuratu wilaya li anna man taallaqa biha ahtaahu lahu wilayatan. Dinañ ko wax nisba, ndax li tax ñu di ko wax nisba, nisba maanaam mooy firi carte d'identité maam Yàlla. Ndax li tax saar bi wàcce, dañ ko ne rëpp lana rabbaka, melalal nu sa borom mooy kan. Saar wi wàcc moo tax ñu faf ko tuddee saaru melalaate wa. Dinañ koy tuddee ba tey maarifa li anna man fahimaha xarafa Allah. Ku dégg piir piir lixlaas xam Yàllaay kan. Dinañ ko wax suuratu jimaal, ndax mu ngi tegtale taaru Yàlla bu mag bi mu ci def, itisaafu bi kamalaati wa tansihi an naqaishi. Dinañ koy wax mu xëcha, mu ngi firi mu bariatu min ashirk wa nifaq. 11, muawisa. Dinañ koy wax al muhsina, bii firi sange. Boo ko jàngee yaa ngi ci sange Yàlla, di nga mucc ci fitnay àddina ak àllaaxira. Tudde nañ koy suratu samadu, ndax baat boobu ci biir saar wa te min baabi sikri jusin bi kulli ci la bokk. Dinañ ko tudde achas, ndax hadis wax ne mooy firi fondement. Ay yonent bi moo ne usisati samawaatu asaba wa arduna saba ala qul huwa allahu ahad. Asamaan yi juróom-ñaar li muy diis diis ak li muy am am poids, fondement moo di qul huwa allahu ahad. Dinañ ko tuddee suratu maania, défendre, ndax tamnau fitnatal qabri, soo koy jàng dina la musal ci fitnay bàmmeel. Dinañ ko tuddee muxtada, saaru réunion, boo koy jàng malaaka yëpp dañuy teew ci. Dinañ koy wax munfarida, munfiratu, li anna shayatina tanfaru inda qiraatiha. Boo ne qul wallahu ahad rek, seytaane bëxër ñëpp di daw, feeg jeexul mbaa nga bàyyi du arrêté. Dinañ ko tuddee saaru laissez-passer, ndax moom laissez-passer la ci safara pour tabbi àjjana. Saar bi ba tey tudde nañ ko xaalisi tawhid, tudde nañ ko suuratu nuur li annaha tanawwara al qalb. Soo tudde nañ ko suuratul insaan, ndax kenn mënu la doylu ba mucc ci moom. Ay ngëneelam nag xat war a defe fadil ahadisun kadira. Nabi ne na man araada an yunaam ala firashihi, ku xam ne reer nga safaak wetar tëdd rek des nga dëgmal sa lal, jàng xul walaaw, lal sa loxo ndeyjoor tëdd, bi nga laata nelaw nga répété ko 100 fois, fa isaa kaana yowmal xiyaamati, bu àlaaxira Yàlla dina la ne ey sa borom bi dina la ne yaqulu lahu rabb al azza wa jalla ya abdi, sama jaam bi jàngoon 100 xul walaaw ya ca àddina door a nelaw, ma déy la tuuti. Nit ñaa ngi raj raj loo, ñu bari xamuñu côté àjjana fu mu nekkee côté safara, waaye Yàlla da lay déey ne la toppal sa ndeyjoor, boo toppal sa ndeyjoor dugg biir àjjana yeminika xalila. Amin. Ku ko jàng 50 yoon, Yàlla dina la baal bàkkaari 50 at. Ku ko jàng 11, Yàlla dina la tabaxal building ci àjjana. Ku ko jàng 20 yoon, di nga am ñaari building ci àjjana. Ku ko jàng 30 yoon, am ñetti building ci àjjana. Ba ko nabi wax nag, Omar da ko ne: ah yaa Rasulullah, bu dee noonu building yi dina bari di. Mu ne ko waaw waaw, suñ borom moo ëpp lool. Képp ku jàng xul walaaw nga jàng ko ci feebar bi nga xam ne ci nga dee, bàmmeel duñ la ci fitnaal, bàmmeel du la tàpp, te balaaxira ay malaaka la tóngóob jég yéegi yow siraat ci seeni mbagg ba tàbbal la cëppee laa jëla. Ku jàng xul wala ahad sooy dugg sa kër, Yàlla dina dégager ci kër ga ak ñàkk, dégager la ko say dëkkandoo, Yonent bi ne na ku jàng xul wala ahad, Yàlla barkeel la. Boo ko jàngee ñaari yoon, dina defal barke ci sa ñooñ. Nga jàng ko ñetti yoon, mu defal la barke ci sa ñooñ ak ci yow ak say dëkkandoo. Soo ko jàngee 12 yoon nag, Yàlla dina la tabaxal 12 njënde ci àjjana. Soo ko jàngee 100 yoon, Yàlla dana la baal bàkkaar yi 50 at, lu dul deret joo tuur, lu dul aleel joo siif. Soo ko jàngee 200 yoon, Yàlla dana la baal bàkkaar yi 100 at. Soo ko jàngee 1000 yoon, doo dee mukk. Balaa ngaa dee, foog sa bët tegu sa place ci àjjana, nga jàkkaarloog moom door a dee. Waaw, am na benn waay bu ñëw ci Nabi di ko tawat: man daal suma wërsëg dafa xat torop, te jaboot bu bari ci man lool. Nabi ne ko: ma digal la loo xam ne boo ko defee léegi nga bokk ci richesse yi, te dootoo tawat ak ñàkk mukk. Mu ne ko: lan la, yaa Rasulallahi? Mu ne ko: boo génnetee bay ñëw, sooy dugg sa néeg, soo fa fekkee kenn, nuyu ko. Soo fa fekkul kenn, nuyu ma man Nabi, wala nga nuyu sa bopp. Su ko defee nga jàng xul wala ahad benn yoon képp nag. Nuyul ki nga fekk ci kër néeg bi wala kër gi, jàng Lixlaas benn yoon, wala nga nuyu ma man Moustapha, jàng Lixlaas benn yoon, wala nga nuyu sa bopp. Xam ngeen ni ngay nuyoo waa ji de, defe naa waa ji ci néeg bi wala gaa yi wala ndaw si, defe naa da nga koy wax salaamaaleykum, boobu amul jaaxle. Waaye boo ko fa fekkul nag, nooy nuyoo sa bopp? Ah, soo ko fa fekkulee, nooy nuyoo Nabi? Asalaamu aleyka ya rasulallah ngay wax, jàng xul walaaw benn. Soo ko fekkul nga ne asalaamu aleyna, jàng xul walaaw benn. Waaje ne def naa ko avant une semaine, wërsëg tuuru ci man ba ñépp di ma yéem, di ma di ci soxla. Yoxoos rek, bismillahi rahmaani rahim, salaamaaleykum, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu. Te kat gaa yi, dëgg-dëgg, koppar baax na de. Koppar, c'est bien, koppar. Benn waaye daf ma mos a wax ne xaalis baaxul. Ma ne ko: nga ne lan? Mu ne xaalis a bon. Ma ne ko: xanaa bu nekkee ci loxoy ku bon? Xaalis de bu bonee rek dafa nekk ci loxoy ku bon. Billaahi, li xaalis def. Alaaji Gay soxlawul sax ngay woy, dafa guddi. Waaye njool màkk kat jàpp na julli gee, toog fa mu jullee gee ba fajar xar, di ñaanal kenn nit lenn. Ka ko kan la? Ousmane. Yàlla, Yàlla nga la baal Ousmane. Yàlla, Yàlla nga baal Ousmane. Yàlla, Yàlla nga baal Ousmane. Ba 1 heure de matin, Yàlla, Yàlla nga baal Ousmane. 3 heures de matin, Yàlla, Yàlla. Nabi boolewu ci laa ilaaha illallaah, boolewu ci salaatu ala nabi, boolewu ci jàng Alxuraan, boolewu ci Ababacar, boolewu ci Omar, boolewu ci Ousmane, boolewu ci Aliyin. Kon Ousmane, Yàlla, Yàlla nga baal Ousmane, Yàlla, Yàlla nga baal Ousmane. Ba Bilal ñëw na ko: yaa Rasulallah, fajar ji xar na.
فقتلوا الهادي دعاء مكررا، رفيق ولي لربي رسول. تجاه يا رسول الله، جنبك يا لكن. فقتلوا الهادي دعاء مكررا، رفيق ولي لرسول النبي.
فقتلوا الهادي دعاء مكررا،
رفيق ولي لرسول النبي.
Xaaji Maalik moo wax, wa xaasa jagle na, bokkale wu ci kenn. Ku jagle haadi Mustafa, ku mu jagle loo ñeel Ousmane, lu mu ko jagle duwaa genn ñaan boo xam ne mu karara, bu ñuy takraaru, takraaru kañ gee ba fajar. Xam nga du tax loolu? Du rakk yu bari, ah. Du jaasi ju ñëw de. Waaw kay. Kay.
Am na ku la ko seedeel léegi ci ngénte liñ indi.
Tigi.
Benn waaye jóg na ko wax loolu. Sakho nee na xaalis bu bonee dañ ko teg ci loxoy
Ngaay de, looloo wér. Looloo wér. Ah, ku Nabi julli gee di la ñaanal ba fajar, ku mën a am loolu?
Bu doon ñemeñ rek Aliou fi mën, bu doon dàq julli Seydina Omar, Seydina Abi Bakrin, bu doon bari xam-xam Ali. Waaye xaalis la, xaalis la. Dafa am xare bu dangereux te baatu na bi xës ko ricc daal ne diggee rendez-vous déwén ak i noonam wala déwén jéeg wala quelques mois. Su ko defee day siiw ñaari combat yu ñu nommé pour deuxième semaine. Soo xamee ne date bi jege na fekkul mu jekk, fitna day daal di am. Du bëgg trahison bi jóge ci moom.
Te 7 mois la ñu war a am ci àll bi. Distance bi sori lool, mbooy mi mett lool, fas amul, tàndarma amul, ndox amul. Bi na bi waxee defee réunion bi, def déclaration ba noppi, Ousmane jëkk tàll loxoom ñaan ko parole, ne ko ala ya jaxasa man laa jëse lo ku amul lu ma war, ku amul lu ma war na ma topp. Joxe 90 mu 90 giléem. Noo giléem yi bu ci nag gàll na ci jaasi, gàll ci fett, gàll ci mbuusam seel ak mbuusam tàndarma ak ndox. Dégagé, dégagé 90 yi mat. Mu ne foog mu mottali ko 100, dem ci naari góor yi mottale ko sax. Dal di daw nag ci ko parfois bi ubbi ko fa plateau bi luuf ko ci libidoor yi. Ñoom libidoor lañ daan yor. Fekk na bi ngi toog ni mu jóor ko ne bi di fa ci libidoor yi ni ko yor kemp ngan sarararar ci loxom. Mu naan Ousmane mënatu la def lu bon lu Yàlla gis ginnaaw defam ji. Yàlla nga barkeel Ousmane ci xeeg la mu def wax xaalis ci ko def. Kon nag gaa yi, wërsëg day fatt, rigol la yor rek, comme rigol la day fatt. Su fattee soo ko débouché wul rek mën na laa jural daal di dem laa fekk que dépense bu yéex wala bu néew doole dina tax kaxaar ci jigéen ñi ku fay fay mu yàgg nag dina jur këfin. Kay kër gu jigéen nekkul it bu yàggee mu tas kay. Kon nag kon tosongoog gi maye xaalis, soo génnatee bay dugg rek neel asalaamu aleykum ñi fi ne, wala asalaamu aleyka ki fi ne, wala asalaamu aleyki ndaw si fi ne. Su kenn ñëwul nga ne asalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihina, wala nga ne ko asalaamu aleyka ya rasulallahi wa ala ibadillahi salihina. Dal di jàng xul walaaw benn yoon toog. Téere baa ngi waa ji nee na ba ma tawatee ne bi ñàkk mu digal ma ko, doxalu ma ko semaine mujj ñu di ma di soxla te di sutuma kenn soxla. Bokk na ci ngëneeli Lixlaas, ku ko jàng 100,000 yoon jot nga jënd nga sa bopp ci Yàlla. Bu àllaaxira Yàlla dina ootel ci asamaani juróom-ñaar, ci suuf yi juróom-ñaar, maa ngi yëgle ne diw goreel naa ko, ku mu amee àq topp ma maa lay fay. Waaye nag téere bi ne na ci sarti àq jooja muy àq joo mënul woon a fay wala àq joo xam ne ji jekkoo woo ko ba dee jot. Waaye soo ko mënee fay bañ koo fay kat, jekkoo ko bañ koo joxe, Yàlla du la garanti dara, ndax da ngay niroo kuy ñaawalaate, kuy ñaawal Yàlla. Te wax nañ ne li tax saar yi wàcce ndax dafa am sababu nusul. Quraysh la yi jiiñ wala ahbaar yahud wa nasaara ñoo noon ne bi yow na ngay mën a def dina oone nañ topp benn buur te nun am nañu 360 buur. Kaaba gi 63 xërëm lañ ca defoon ay statue, taxul suñuy aajo di faj. Kon buñ ko joxee kenn na muy mel. Waaw, kenn kooku na mu mel. Sif lana rabbaka nu aare la përëm la wala daxab wurus la wala sabar jadd la wala lu mu doon. Am na ñu ne kooku mooy sawra laaj bi, melow laaj bi noonu la tëdde woon, waaye daal laaj am na. Abdullah ibnu Salaam lama sami'a bi muxriji nabi sallallahu alayhi wa sallam bi Makkata daa ilayhi fa qala lahu
Abdullah ibn Salaam ko mën a jàng la woon, yahudi la woon. Seeti na nabi, nabi ne ko yow yaa Abdullah ibn Salaam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaay aalim Yasraba, yaa raw ci Medina? Mu ne ko naam. Mu ne ko maa ngi lay laaj ci àtte Tawreet bi ñu wàcc ci Moussa, ndax man Muhammad samay melo liir ngeen ko ci Tawreet wala amu ci? Mu ne ko balaa ma ne ko wax nga wax ma sa borom bi ngay oote na mu mel. Nabi gat Jibril indi ko melo bii. Nee leen huwa allahu ahad, boo leen ñett yooyu parce que ñetti tur la. Huwa laahu ahadu, huwa lil muxarribina. Laahu li asaabil yamin, ahadun li asaabil shimal. Wa kuntum aswaajan salaasa fa ashaabul maymana ma ashaabul maymana wa ashaabul mash'ama ma ashaabul mash'ama wa saabiquuna saabiquuna. Saara jaala faala xaama ñoo bokk min asmaa yi mutaxarrib lañ koy firi. Bu ci ne mën naa firi boppam. Yàlla nee na bés bu ma ëffloo bufte bi première ëff, maa ngi koy def ci heure bi ma liggéeyee ki jëkk ci nit. Adama ñu ngi ko liggéey àjjuma, liggéey bu xaw a gaaw ndax booba heure baa ngi jeex, seen ndesiti jant ba ci la ñu defee àjjana. Heure boobu ci la àddina tukki, àjjuma à 6h20 ci la àddina tukki. Mu ngi dajeeg weeru tamxarit, dajeeg fukki fan tamxaritam. Moo tax tamxarit bi ñëw dajeeg àjjuma, bàyyi ma yëpp du ñu lekk, dañuy tiit defe ne tey la affaire bi. Doomu aadama yi rek ñooy def ci. Suuf la bi benn la, ñëpp a deendoo. Defe naa ne benn piton a ngi ci électricité bi, boo ko najee lampe yi ci kër gi fayandoo. Mais du da ngay ñëw nag fay lampe bi, def déplacé dem ci bële fay ko, déplacé ñëw ci bii dindi nangul ko, ñëw ci bii dindi weer bi ëpp déedéet. Alaaji Babacar Ndoye joxe na ko fi tay ba weeru koor bi. Jaan da nga defe ne yow kii xiin bokk la kii taw, loolu nga foog. Da nga defe ne dafa am kuy xiin bu noppee keneen taw. Da nga defe ne kii dënnu bokk la kii ngelaw, dafa am kuy dënnu tout simplement am kuy ngelaw. Da nga defe ne kii indi guddi bokk la kii indi bëccëg, dafa am kuy indi guddi bu noppee kii indi bëccëg, loolu nga foog. Am da nga defe ne kii juddu le du mooy rey, keneen ay dogal juddu, keneen di dogal rey, loolu nga foog. Da nga defe ne keneen ay dogal rey, keneen di dogal dekkal, déedéet. Am da nga defe ne Yàlla dañ koy relevé wala dafa am ku mu relevé? Nga defe ne Yàlla dafa am ku mu relevé. Da nga defe ne Yàlla dañ koy relevé. Huwa al-awwalu wa aaxiru wa zaahiru wa baatin. Ki fi jëkk-jëkk boo ko xamoon laaj ko mbiri Yàlla danaan la fi laa ko fekk de. Ki fi mujjee jóge nag bu ngeen dajee danaan fa laa ko bàyyi. Allahu ahad, ahad boobu waaxid, mais grammaire sunu borom kenn mënu ko contrôler nu ko neex làkkee. Su dul woon làkk ci làkkin wu ko neex, laa abudu ma taabuduuna wala antum abiduuna ma abudu, kon maa googu du dugg foofu. Qul yaa ayyuhal kaafiruun am na ñeenti maa. Premièrement amul lënt, deuxième am coow, troisième amul lënt, quatrième bi am wax ju bari ji. Laa abudu ma taabuduuna, kooku amul solo. Wala antum abiduuna ma abudu, foofu la coow di am. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma. Qul huwallahu, qul huwallahu waahidu. Est-ce que xàmmee nga benn ak lenn? Ilimaan Ma ne gaa yi, ndax xame ngeen benn ak lenn? Léeg-léeg nga gis benn bu du lenn, mais benn bu di lenn mooy waahidu. Benn boo xam ne nag benn la waaye amul degré yi doon lenn, mooy mbindeef mu ne kii biñ koy tànt sànq ki fi jëkk ahadu la, moo fi jëkk, moo fi nekk ndi moom kenn. Xam nga bu ñu yëree néeg bi ne la ku ne ci néeg bi, nga ne kenn, kenn. Lu muy firi? Waaw, kenn, kenn nit dafi nekkandi. Waaw, góore bu du sàll. Boo ko yëree nag ñu ne ku ne néeg bi nga ne kenn. Kenn, kenn ak kenn bokkul. Yàlla kenn la ba noppi di lenn. Xam nga lu tax muy lenn? Mooy kenn yow boo nekk ci néeg bi yow kenn rek, bi nga dee kenn doo lenn. Xam nga lu tax doo lenn? Da nga am loxo, am tànk, am bët, am ndigg, am gémmiñ, am gannaaw. Yooyu tarkib la bu ñu roofale, formé la nga nekk ay kel, nga nekk ay kel. Mais Yàlla du loolu, moom kenn la ba noppi di lenn. En bloc, amul tànk, amul loxo, amul ndigg, amul ginnaaw, amul kanam. Gis nga Lixlaas, gaa yi, secret yu réy yu baree baree bari. Duudu jàppal ma 5 47, xawma 15, defe naa. Looy lu mu lay jox? 63, 66, 66. 66 mooy laaw, liif, lam, lam ak fa r mooy 66. Mais xul wallaahu, baat yi, laaye yi, araf yi, boo ko composé 66 yi dafay dellu seeteeti di yàllaat deeti allahu rek. Nga fab ay yi 5, fab baat yi 17, fab kële 42 wala 40 nangam, araf yi, baat yi, laaye yi, boo ko composé mu dellu siwaat di lan? Di allahu.